Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñi bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, leen baal àq, di leen ko baal, dellu si waat sunu téere bi di Tanqiix al Qawl Xasiis bi sharhi Lubaabil Xadiis. Ñu ngi ci buntu fukkeel bi, baabu ashir bi fadilatil jumaa, day wax ci ngëneelu juma. Juma nag Yàlla bind ñu wax na ci saaru lëmm, mooy suratul juma. Waaw, kon dem juma am na solo lool. Qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na sayyidul ayyaam juma, sangu bés yëpp mooy aljuma. Ndax lu tax mu nekk sangu bés yi? Bés boobu ci la ñëpp di daje, moo gën a màgg sax bés tabaski ak bés korite yëpp. Bés la boo xam ne juróomi mbir nga ca. Ci lañu bind Aadama, suñu maam Aadama, ci lañ ko wàccee ci aljana ja, mu ñëw ci suuf si, ci la génne àdduna, ci lay bés penc taxaw. Te bés boobu it kenn bi amul benn jaam bu ci ñaan Yàlla lenn lu dul Yàlla dana ko ko may, lu dul kuy ñaan loo xam ne bàkkaar da cee nekk ak dog mbokk mu ngoog. Te am na ci benn bés, am na ci benn heure bi nga xam ne amul kenn ku ciy jaamu Yàlla lu dul Yàlla dana la nangul li ngay jaamu yëpp. Kon sayyidul ayyaam mooy sangu bés yi, mooy aljuma. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na man ixtasala yawmul jumaa, képp ku sangu bés aljuma, kufirat anhu zunubuhu wa xatayaahu, Yàlla jégal ko anhu ci moom, maanaam ñu effacé ko rek, anhu ci moom zunubu bakkaaram yëpp, wa xataayu ak moyam yi mu doon def yëpp dañ ko koy jégal. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na inna yawmal jumaa, gis nga bés aljuma, wa layla ak guddi ga, 24 saa, 20 heure la ak ñaara, maanaam 24 heures. Yatiqu llaha fi kulli saa, Yàlla dafay jéggal ci bépp heure minha ci moom 600,000, 600,000 itiqin mina naar, ñoo xam ne dañoo naroon def safara, Yàlla goreel leen ci. Kon bésu aljuma am na solo lool. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne man taraka aljuma, képp ku bàyyi dem aljuma min xayri uzrin, te benn ngant amut, fa yatasaddaq bi dinaar, na saraxe benn bi, na saraxe dinaar. Dinaar benn mooy benn wurus. Fa in lam yajid, su ko amul nag, mu ne fa bi nisfi dinaar, kon na saraxe genn wàll dinaar. Waaw, mu ngoog. Kon ñàkk dem juma musiba da cee nekk nag, bari na lool li ci nekk ci ay inconvénients bu fekkee ngant amut kay. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne man taraka salaasa juma, képp ku bàyyi ñetti juma taxaawunan ngir doyadal ko dong bihaa ci juma ja, tabaa allahu ala qalbi, Yàlla day kaste xol ba, yiw dootu ci dugg te dootul wax lu baax, du ko xalaat. Kon musiba la, ñàkk bañ a dem juma bon na lool. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne man taraka salaasa juma, képp ku bàyyi ñetti juma yu toftaloo min xayri uzrin, benn ngant amut, côté boobu mina nifaaq, ñu bind ko ne moom naafeq la. Est-ce que te Yàlla waxoon na naafeq safara lañ jëm, inna munaafiqin fi darakil asfal, nee na naafeq yi moom ñooy nekk ci digg safara. Kon musiba la. Waxal sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na ma maata yawmu jumaa, képp ku dee ba sa aljuma aw laylata wala guddi ga, rufi anhu, dinañu yëkkati ci moom azabul qabri, mbugalu bàmmeel. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi neen te mbugal bàmmeel baaxut. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na man koo xamante ne bi daal bésu aljuma dafa jot, mu ne wa qaala yawmu jumaa li saahibi, am ku mu toogandool, mu ne ko noppil, wal imaam yaxdu, mu ngi xutba, nee na wala mu ne ko ansit, noppil, aw takallam, wala moom muy wax, aw abas, wala muy foo, aw ashaara ila yadihi, wala muy joxoñ ci ba loxoom, aw biraasi, wala boppam, faqad laxaa. Yonent bi ne bu ne faqad laxaa mooy bew na, bew na mooy jumaam jooju yàqu na, jumaam jooju moom yàqu na. Kon loolu baaxul. Maanaam boo toogee nit daal ci gàttal bésu ajuma, buy wax sax bu ko wax, bu ko xool. Waaw, bu ngeen demee nag ba génn nag, mun nga kaa wax ne bàyyi li ngay def, beneen yoon lii kenn du ko def, jullit du wax ci bésu ajuma. Waaye ci bésu ajuma ji moom nga naa ko noppil, imaam a ngi xutba, yow moom sa juma yàqu na. Te loolu la bu la ko dara jaral, bu la ko kenn jaral it. Moo tax mu ne faqad laxaa, te wa man laxaa fala jumaa lahu, ku def bewte yow juma amuloo ko. Wa qad sallallahu alayhi wa sallam nee na xusla yawmul jumaa waajibun, sangu ba sa ajuma lu war la, waaye nag ala kulli muxtalim, ci kaw képp ku gént, maanaam ku muskalaf rek.
Waaw, sangu juma baax na ci yow. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi neen man adraka jumaa, képp ku dab aljuma, maanaam ku fekke aljuma rek julli ci ko, fa lahu indallahi, ñeel na ko fa Yàlla, ajru miata shahid, am na payug 100 ñu shahid, ñu dee ci yoonu Yàlla. Kon loolu tuutiwul, am na solo lool. Yàlla ci Yàlla saxal ñuy dem ajuma yi te fekk ngant amut. Kon incha Allah fa la ñuy taxawande ba suba, ñëw ci baabul haadi asar, 11, fi fadilatil masajid, dafay wax ci ngëneelu jàkk yi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.